Alors Ousmane Sonko, premier ministre, dafa ñëw pour annoncer ñu de très très bonnes nouvelles. Waaye aussi li ma leen doon wax démb ne moom fi mu bëgg débat bi dem. Nee na démb dafa nekk benn jour boo xamante ni nii journée bu historique la, maanaam bis boo xam ne dafay dugg ci taarix, dafay dugg ci histoire. Nee na li ko waral mooy jàpp leen ne bloc bi nga xam ne moom moo tuddoon bloc Yaakaar Teranga, bloc gazier bu Kayar, ñu ko doon tuddee Yaakaar Teranga. Xam ngeen ne Sénégal dafa am ay teeni pétrole, am ko ay teenu gaz ak ay teenu or. Léegi bloc boobu nag bloc gazier la, ñu tuddee ko Yaakaar Teranga. Ginnaaw bi Cosmos ak Petrosen contresigné, jàpp leen ne Sénégal récupéré waat na li nga xamante ni moom mooy bloc gazier boobu noonu, te ñàkku si benn dërëm, maanaam dugalu si, amul dara lu mu ko coûté pour mu récupérer li nga xamante ni nii moom mooy bloc gazier Yaakaar Teranga. Xam ngeen ne nguuru Macky Sall dañ ko jëloon jox ko Frank Timis, comme niñ ko joxee yi nekkoon Saint-Louis ak yu bëri yoo xamante ni nii ay ressources Sénégal la, ñu ko doon séddale si anam bu mu leen neex. Alors que boo demee si constitution bu Sénégal, dafa wax ne les ressources naturelles appartiennent au peuple, maanaam li nga xamante ni nii moom mooy ressources yi, askan bi ñoom ñoo ko moom. Buñ koy signé, dañ ko war a signé si anam boo xamante ni nii askan bi ñoom ñoo siy jariñoo, askan bi ñoom ñoo siy profité. Mais nguur Macky Sall nag dañ ko doon signé si anam boo xamante ni nii ñoom d'abord ñoom ñoo siy jariñu, mais seen yoon nekkul si askan bi. Léegi nag actuellement jàpp leen ne li ñu waxoon ne question de souveraineté, maanaam jëlaat li nga xam ne loolu la ñu moom, lii nag dafa nekk benn victoire bu rëy, te noonu la ko Ousmane Sonko tuddee. Lii jàpp leen ne victoire bu rëy la, maanaam ndam lu rëy loo xamante ni nii Sénégal am na ko jëm si nanguwaat li nga xamante ni nii moom mooy ay ressources, moo xam pétrole, moo xam gaz, moo xam lu mu mën di doon. Aussi loolu tamit mi ngi félicité le ministre Birame Souleye Diop ak ki nga xam ne moom mooy donc Alioune Gueye bi nga xam ne moom mooy directeur général bu Petrosen, si liggéey bu extraordinaire bi nga xamante ni nii def nañu ko ba tey Yàlla dogal ñu nanguwaat li nga xamante ni nii moom mooy bloc gazier boobu nekk Kayar, ñu koy tuddee Yaakaar Teraanga. Kon jàpp leen ne yaakaar dekkiwaat na si suñu gaasu réew.
Nuyu leen, ziar leen sama gaay yi. Matière bu nit opposé au premier ministre bi de, léegi mu jeex si réew mi, ndax paasewul woon mbirum góor jigéen ñi ak pétrole beeg gaz bi nga xam ne ab livre la ci defoon. Xam ngeen ni nit lu mu bind ab livre nar na kaa def ba nit ñi wax di sànni, ñu naan waxi politicien ko gëm yow la, mu bind ci livre. Loolu mooy li mu wax nar na ko, te li mu waxoon def na ko. Noonu la ko defaatee ci mbirum góor jigéen ñi. Moo tax mën leen matière bu nit jafandu pour laaj réew mi, léegi tey mu manqué ci réew mi. Moo tax ci ay complot rek la ñuy mucc. Lii dafa doy sëkk campagne. La nga diggale noonu askan wi, boo ko defee soxlaatul ngay campagne, parce que campagne pour lan la? Pour dige la. Campagne dige la. La mu diggoon askan wi mi ngi koy def, mi ngi koy réaliser. La ma ko yàgg di wax, buñ la xasee joxum réew, soxlaatul ngay wër di campagne di dige. La nga dige woon ngay def, askan wi gis ne li nga leen waxoon yaa ngi koy def. Boo leen laajee ñu joxaat la. Te loolu Sonko mi ngi koy def. Lu mu leen digoon mi ngi koy def. Waaja ca des nag laa xam ne lu mu dige woon moom ma ngi cay jéem a génnaat. Moo tax ndam dina ko jafe.
Seydina Usmaan mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, tiitunu, jaaxlewunu te xelunu yaar itam, ndax tuuma alalu gor la, te nattub julit day yokki maqaama ba muy sippi ñaaw te bisub xiyaama. Te na nga bàyyi xel yow Seydina Usmaan Sonko mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp dafa waxoon ni ñaar yi la gis moo gën a gaaw ci àggale doomu aadama ci borom bi, mooy tuuma jurul dëgg ak joxew ñam. Te ñi lay tiimal, Yàlla leen bind, Yàlla la bind, mais ni la Yàlla binde moo leen neexul. Moo tax saa buñ xëyee di wane bañ guñu la bañ, di wane bëgg nga mel ni ñoom, te ñoom mënoo mel ni ñoom, te ñoom bëgg sañoon mel ni yow, waaye ñoom mënuñoo mel ni yow, ndax sax mbaax Yàllaa koy dogal. Jàmbaar piir nga, gor piir nga. Ousmane, xalaatunu déng déngal nu sunu xel demul sax bay xalaat leneen. La nga nu waxoon gëm nañu ko, li nga nu wax nu gis ko, li nga nu wax te gisuguñu ko la ñu gën a gëm, ndax sax njàmbaar ci réew mi, fi nga jaar 15 at di contrôler usines yi gën a mag ci réew mi, te ñoom ku ci ne tante na jéem a nga lekk xaalisam, nga ni ko borom bi laa ci gëm, fayal li nga war a fay te nga dem. Man duma lekk ger te duma ger kenn. Ousmane, yal xaqu laahu riba ja Seydi Hadji Malick waxoon, yal xaqu laahu riba wa yudu sadaxaat. Yow bàyyi nga riba xel, bàyyi nga sa borom xel. Gëm nañu la, te réew mi fi mu war a dem, fi mu war a àgg, nu man cee jariñ ñëpp, jariñu Sénégal, xam ne ay sénégalais lan waaxu nga jëm ca te dëgmal nga ko. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag àgg na fi mu war a àgg, mooy joxoñ nga ko, fal nanu ko, aw doxalinam mi ngi koy xool.
Ñan doon xas démb mi ngi leen di woo di waxtaan ak ñoom. Kon am na lu mu nar, waaye loolu duñu tiital, loolu duñu jaaxal. Lu mu métti métti dinañ ko muñ, ndax wata waso bil sabri, suñ borom mooy xool lu ko neex mu dogal ko ci jaamam yi. Seydina Ousmane Sonko bi sell mi, tey leen la gën a bëgg, tey leen la gën a topp, tey leen la gën a déglu, tey leen la gën a wóolu, sunu yaakaar tey la gën a feddiliku, ndax xam nañ yaay kan. Doomi soxna Xadi Ngom ji, borom yéene ju réy ji, jàmbaar piir nga, jàmbaar piir nga, jàmbaar piir nga. Suñu borom nag mooy dogal nu mu ko neexee ci àddina. Yii yëpp du dara, ay déng déngal la rek ak loo xam ne dañ koy nit ci ëllëg. Waaye yow fi nga waaxu jëm xam nga ko, la la fay tax a yegg xam nga ko. Ñun ñi la toppit xam nanu la te xam nañ fi ñu jëm mooy fan. Sénégal gu baax, Sénégal gu mucc, Sénégal gu moom boppam ci kàttanu borom bi. Yal na Yàlla dool ñu sutura. Président Diomaye nag, mbir maa ngoog, doxalal ci nu mu la neexee. Lu mën a am rek, na nga xam ne ancien président amoon na te ñuy bari ñu ngi dund te deewunu. Na nga bàyyi xel ne lu mu ci mën a doon dañu koy nettali ëllëg, te lu mu gën a rafet rek daa gën. Sa njaboot ay tuut tànk leen te dañoo bëgg a màgg ëllëg, te itam way wi lu mu gën a rafet rek moo gën way wi ñaaw wi. Seydina Ousmane mu sell mi, borom yéene ju réy ji, borom nisuru yaatu yi, yal na Yàlla barkeele su dund ak mboolem ku la ko yéene.
Ousmane Sonko joxe na information bu am solo tey jii ci alxames ji. Information boo xamee ni dina neex bépp Sénégalais boo xamee ni bëgg nga réew mii di réewum Sénégal. Teenu pétrole bi nga xamee ni moom la ñu doon wax Yaakaar Teraanga, bis ni ki tey na ci Sénégalais yépp dekkilaat seen yaakaar, te xam nañ ni te xam ni jël nañu li ñu moom, seen yëf, seen alal. Premier ministre Ousmane Sonko récupéré waat na ko ci loxo ya mu ne woon, delloo ko loxoy Sénégalais yi nga xamee ni ñoom ñoo ko moom. MC Bal at sabar activiste la. Lii nag nekk lu am solo. Bloc pétrole bi nga xamee ni moom la ñu wax Yaakaar Teraanga, ñun ñëpp dégg nañu coow li nga xamee ne amoon na ci Cosmos ak Frank Timis. Timis moom, yaakaar naa ne xale yi juddu 2012 ba 2024 moom turam miin nañu ko, Frank Timis. Teenu pétrole boobu nga xamee ne Sénégal la ko Yàlla wërsëgale woon, ñi jiite woon Sénégal jëloon ko jox ko ñeneen ñeneen ngir xañ ko Sénégalais yi ak benn seen bopp. Premier ministre Ousmane Sonko, la mu waxoon bi muy opposé wu mooy bépp contrat boo xamee ne signé nañu ko, te muy contrat boo xamee ne dafay xañ Sénégalais bi li mu moom, dafay wàññi wërsëgu Sénégalais bi, bis bu ma toogee ci bépp réew mi dinaa ko récupérer waat, delloo ko Sénégalais bi nga xamee ne moom moo ko moomoon. Lii de la waxoon, Yàlla def na ko. Teenu pétrole bi nga xamee ne mooy Yaakaar Teraanga, bis ni ki démb ci mercredi ji, yow Sénégalais bi yaa ko moom. Kenn ëppalee si ëppaleetu la ci, doo ko bokk ak benn doxandéem, doo ko xëccoo kenn, na la lew doom. Lii nag su mënee am, bul ko gërëma kenn ku dul sa premier ministre tudd Ousmane Sonko. Donte maanaam difficulté bu ne dund na ko ci, diabolisation bu ne dund na ko ci, lu ne wax nañ ko ci, waaye musul bàyyi, musul xaddi, parce que dafa am lum la waxoon bi mu lay wut, yow Sénégalais bi, mooy bis boo ma falee, li nga moom dinaa joxe sama bakkan ngir jël ko joxaat la ko yow. Def na ko, def na ko. Jàpp naa ni nag fi mu wax ne fa la bëgg yóbbu réew mi moom Ousmane Sonko, même su fekkee ni yeggaguñu fa, yoon wii ñu tegu, moo xam nga bañ ko wala nga bëgg ko, leer na la ni buñ ko wàccu dinañu yegg, incha Allahu rabbi. Amul benn werante, amul benn werante. En tout cas lu am solo la, lu am solo la loo xamee ni Sénégal amati na ko. Comme ni ma ko waxee léegi rek, jot na Sénégalais bu nekk dekkalaat yaakaaram ci teenu pétrole bii tudd Yaakaar Teraanga, ndax ñoom ñun ñépp suñu yaakaar tasoon nañ ci, ndax xamoon nañ ni jëloon nañ ko jox ko ñoo xamee ni moomuñu ko, xañ ñu ko ñun. Kon bu ñu gisee ku ñëwaat récupéré waat ko, xañ ko ñi nga xamee ni moomuñu ko, joxaat ñu ko ñun ñi ko moom, mënuñu lu dul di ko ci sant, di ko ci gërëm. Merci Ousmane Sonko.
Merci beaucoup Ousmane Sonko d'avoir tenu vos promesses par rapport à la renégociation et même à la récupération de certaines de nos ressources. Hier a été un moment historique pour le Sénégal. Nous avons pu récupérer notre plus important gisement pétrolier qui a été presque gracieusement offert par Macky Sall à la société américaine Cosmos Energy, qui avait 90% de la ressource et 10% pour Petrosen, qui est la société sénégalaise. Grâce à la ténacité, à la compétence, c'est-à-dire mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, le Sénégal a pu récupérer le gisement, qui est le plus important de tout ce qu'on a comme pétrole. Donc aujourd'hui, c'est une vidéo de remerciement.
Qui vous dit, en réalité, devant la détermination, l'abnégation et le patriotisme, rien n'est impossible. Donc, là, je découvre que si les Africains ne parviennent pas à récupérer leurs ressources, il y a une part d'apatridité dedans. Ousmane Sonko vous a montré la voie. Aujourd'hui, le Sénégal a récupéré à 100% son plus important gisement de pétrole qui s'appelle Teranga Yakar. Aujourd'hui, nous devons un grand remerciement à toute son équipe, à commencer par le ministre de l'Énergie, qui est Birame Souleye, qui est un homme du métier, qui connaît les ressources de par son père, de par ses études. Également, ne pas oublier le directeur général de Petrosen. Le Sénégal va exploiter à 100% son plus important gisement pétrolier. D'ici quelques années, vous allez voir du pétrole made in Sénégal by the Sénégalais. C'est ça qu'on appelle la souveraineté. La souveraineté n'est pas un mot, n'est pas un slogan. C'est des actes concrets, c'est des décisions, c'est des combats, c'est des victoires qui s'enchaînent. Comme actuellement nous sommes en train de le voir avec cette ressource qui est le pétrole, qui est en train de redevenir notre pétrole. Malgré la corruption, l'apatridité de Macky Sall, nous avons pu récupérer notre pétrole. Le phénomène pétrole, vous vous rappelez tous de Timis, le Timis Corporation, avec toute la gang, tout le gang qui était derrière pour juste priver le Sénégal de ce qu'il y a de plus précieux. Heureusement que Ousmane Sonko est venu pour
Barki Seydina Muhammad, kenn du Seydina Ousmane mu sell mi. Jamono ji sénégalais yi, ñenn ñi, les apéristes et autres, nekk ci débat de petite culotte, ay débat slip, tëdd na Adji Sarr, tëddewul Adji Sarr. Moom mu ngi ci soxlay askan bi, naka lay def ba alalu sénégalais yi nga xamante ni tubaab bi ñoo ci jëriñoo di ci gis seen bopp, sénégalais yi mënuñ seen gis seen bopp, naka lay def ba récupérer ko ba sénégalais yi moomaat ko. Te lépp loo xam ne mës nañu ko promettre rek dem na. Li nga xamante ni moom mooy Cosmos, seppi nañ loxoom ba mu set wecc ci li nga xamante ni moom mooy bloc Yaakaar Teranga gaz yi. Fexe rek ba à chaque fois naka la Sénégal de ba gis seen bopp. Barki alxuraan kenn bu ñu rawee ñu perte ba faw. Kenn du yow. Li ñu waxoon yépp gis nañ ko, lu jëm ci wàllu renégociation des contrats, yeneen ak yeneen. Te xoolal, le meilleur reste à venir. Barki Seydina Mohamed, moo tax ñun ak moom à vie rek, kenn mënu ci dara.
Ousmane Sonko, génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga ne. Tant que génnoo ci li nga nekk, wax dëgg Yàlla, xam nga ne waa APR duñ la bàyyi. Il faut nga génn ci li nga nekk yow itam nag. Génn ci, boo ci génnul waa APR duñ la bàyyi. Xam nga loolu. Mais lan moo tax yow nga ne yow doo génn ci li nga nekk? Seydina Ousmane Sonko, génn ci li nga ne. Déedéet, doo ci génn. Ndax lan? Ah, lii moo tax Yaakaar Teraanga bi léegi sénégalais ñoo ko moom, joxatuñ ko tubaab bi, sénégalais yi nga ko récupérer jox leen ko. Ah, loolu moo tax yow daal doo génn ci li nga ne. D'accord. Kon yow daal lépp loo xamante ne Macky Sall da ko joxoon tubaab yi, Macky Sall da ko joxoon gaañ yi, ñu sàcc suñu alal ba ñun lu ñu waroon a am 100%, ah, 20% lañ ciy am. Nga ne léegi déedéet, léegi lu ñu waroon a am 100%, 10 milliards de fois lañ ciy am, ñun ñoo koy moomal suñu bopp. Moo waral tey nga dem récupérer waat tey li nga xamante ne mooy suñu Yaakaar Teraanga, mooy suñu gasoil, mooy suñu essence, mooy suñu pétrole, mooy suñu gaz, mooy suñu lépp, lépp loo xamante ne ressource naturelle la boo xamante ne askanu Sénégal moo ko moom. Seydina Ousmane Sonko ma ngi koy récupérer ndànk-ndànk te dërëm fayu ko ca. Bii nag récupérer nañ ko, gis ngeen, gis ngeen ko, gis ngeen gaz ba ma ngay jolli ca kaw. Nga ne yow doo génn ci li nga nekk ba tey, yaa nga ca doxalal. Wuy ma, Seydina Ousmane, kon yow daal da nga bëgg a won ne askanu Sénégal ne leen man duma Macky, Macky du man, Macky day sàcc te man duma sàcc, man dama ànd ak yéen, ñuy ànd di yéegandoo, di dóorandoo, di xàccandoo, di daanandoo. Mu sell mi, wuy ma, ma toogaat defaruwaat ba mu jekk. Wuy ma, dama ne lépp loo mën a récupérer, lépp récupérer ko. Loo xamante ne suñu alal la, ñun ñoo ko moom, récupérer ñu lépp, tegal ñu ko. Yéen ñi nga xamante ne yéegu leen information bi, xool leen lii.
Lii ngeen gis ni moom la Ousmane Sonko tweeté, moom la Ousmane Sonko bind. Récupéré na lépp loo xamante ne lii nii, gaz bi nii, ah, lii récupéré na ko, lii nii suñu pétrole bi ak suñu gaz yi ak affaire yi, lii nii di takk nii, lii di takk nii nii awet ga ne léegi ngeen di seen ne récupéré waat na ko ci tubaabu Macky Sall yi yu sàcc Macky Sall yi. Macky Sall mi nga xamante ne sàcc la, mu jëloon suñu gaz bi ak suñu kii yëpp dem jox ko tubaab yi. Léegi Ousmane Sonko récupéré waat na ko. Laaj leen, laaj leen président Yambar lan moo tax mënul dàq Sonko. Laaj leen ko lu tax mënul dàq Sonko. Mënu ko dàq de, te du ko mës a wax ne ko demal, ndax xam na ne lu Sonko mën a lijjanti moom mënu koo lijjanti. Ak Rasulaay, léegi ngeen tedd Sénégalais yi, du yàgg tuuti, gën leen a takk biir bi, gën a muñ rek, léegi mu neex, léegi mu neex. Lu tubaab yi jëloon ci ñun ñëpp, Sonko koy récupéré. Jërëjëf Sonko, Yàlla nga gudd fan, Yàlla na la Yàlla bàyyi ak ñun ci barke yonent bi. Yéen noon yi, noon yi, noon yi, yéen noon yi, wuy leen ma. Loo leen gën a nekk ay noon rek, ñu gën a bëgg ñun, ñuy gën a bëgg Sonko, di ko gën a jàppale, ndax xam nañ ne moom mooy l'avenir du Sénégal. Waa pas seen Macky Sall mu sàcc ma le.